Baax, mbégte la ànd ak yow ci biir jotaay. Comme ni ma ko junjee léegi rek ci ndorteel bi, convocation yi am nag tey jii fële ca cybercriminalité, dinañ si def ab taxaw seetlu bu yàgg, muy ñaar ñun fa daal di convoqué, ñaar ñi séqoon boobule jotaay fële ca Télé Futurs Médias ñeel émission Jàkkaarloo bi amoon nag vendredi bii passé. Kii di honorable député Amadou Ba, actuellement moom ma nga ca cybersécurité. Badara Gadiaga aussi ñu ngi fa. Daanaka sax si kaaw honorable député Amadou Ba nañu daal di njëkkee. Cuun, tey lan la ñu mën a jàpp ci convocation ki nga xam ne moo di honorable député Amadou Ba par rapport ak li ci xewoon nag samedi fële ca Télé Futurs Médias, comme nañu ko duppee la prolongation de l' émission Jàkkaarloo?
Waaw, xam nga dañuy xëy ñu ne ñu woo nañ plutôt ki nga xamante ni moom mooy député Amadou Ba ak Badara Gadiaga. Ñu yëg ne moom tamit woon nañ ko balaa 18 heures démb. Alors ci presse buy bind, effectivement c'est une prolongation émission Jàkkaarloo mu atterrir ci li ñu tuddee ci cercle boo xamante ni c'est un cercle judiciaire. Alors li tax, parce que coow li moom moo nekk li alimenter débat bi durant tout le week-end et le début même de la semaine. Mu nekk ku ne camp bu ne am na interprété waxu Badara ak na interprété waxu kii di Amadou Ba. Alors justice mu jàpp ne effectivement suñ leen convoqué, dafa jàpp ne donc am na loo xamante ni am na te warul am, wala am na loo xamante ni ñoom dañ ko war a leerlu, te ñaar ñi ku ne am nga ci loo ci war a wax. Donc mu nekk donc une suite boo xamante ni est-ce que justice jàppee lu nit mën a comprendre la. Waaw, su ko justice defee, mën nga jàpp ne lu mat a comprendre la. Parce que justice nag aussi foo nu xam moom moo fi nekkal société sénégalaise, nekkal ñu ñun ñëpp fii. Bu fekkente ni am na loo xamante ni suñ ko bàyyee mu law, mën na yee fitna. Alors moom waree fam la mu jóg addu ci ba pare prévenir wala anticiper ci loo xamante ne sax ëllëg kenn ñaanu ko, mën na ci juddu. Leneen li mooy suñu woowee Badara, woo aussi Amadou Ba, loolu mooy cohérence. Cohérence bi mooy jàpp nga ne émission bi ñaari invité la woon, ñaari nit interlocuteur ñoo doon waxtaan. Donte am na ñeneen, mais ñoom ñaar dañu wéccoo kàddu joo xamante ni bu rafetul. Lu muy dëgg. Léegi su rafetul te jekkul, mu war a am mu am ci penc. Léegi nag ki war a superviser mais penc mi aussi kenn du leen offensé, wala kenn du yëkkati loo xamante ni lu ñàkk teggin la, wala lu àndul ak yar, wala loo xamante ni mën nañ ko éviter, wala neexul dégg. Alors kooku bu jàppee ne loolu am na te comme kooku nit la comme ñun. C'est-à-dire que li am ci télé bi jour boobu, vraiment kenn bëggul sa kër nekk fa, say doom toog ci, wala say njaboot toog fa ñuy nettali lu mel noonu, kenn bëggu ko. Dès l'instant kenn bëggu ko, donc jàppal ne warul am ci benn kër, donc warul am également ci benn bërëb boo xamante ni da ngay toog sa kër di ko seetaan comme si nit ñi dañoo nekk ci sa salon. Léegi nag nañu toog xaar xam lan mooy nekk la suite. En tout cas, quand je parle de cohérence, mooy soo ci woowee nit ñi nga xamante ni ki mel ni Ardo ak Madiambal. Ardo, son cas, je sais pas fan la toll, mais nga woo Madiambal, libéré ko suite ak des propos yi mu reprendre. Mu jàpp ne loolu entendement bi mu am wala lu mu bind, effectivement c'est toujours ça. Donc je pense que justice aussi bu jàppee ne Badara war na ko woo si loolu, dafay woo. Bu jàppee aussi kii di Amadou Ba daf ko war a woo, da koy woo. Léegi nag su ko woowee, lan la koy wax? Loolu su ma jumulee, ñoom rek ñoo la mën a wax lu leen enquêteurs yi wax ginnaaw bu ñu génnee, wala li nga xamante mooy procès verbaux yi mu fuité, bu fekkente ni sécuriser wuñ ko.
Exactement. Alors bu dee kaawu Amadou Ba, ñu si bëri danoo xawuta dese comprendre lan moo nekk, lan la Amadou Ba def ba nu war ko convoquer, parce que ñu si bëri dañu yaakaaroon ni bu fekkee dérapage dafa am ci boobule émission, kii di Badara Gadiaga moo ko def. Mais tey ci ndorteel bi, Amadou Ba dañu njëkk convoqué le matin vers 15 heures, nu convoqué ki nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga pour rek nu mën leen déglu. Ana tey lan nga yaakaar ne war na mën toppee ki nga xam ne nag honorable député Amadou Ba ci kàddu yu mu doon yëkkati? Parce que moom lu mu doon expliqué mooy décision.
Bi nga xam ni moom la justice jël ci kaaw li nga xam ne nag mooy dossier Sweet Beauté.
Bon, là je sais pas vraiment li tax ñu woo ko. Loolu moom vraiment xaw ma ko, donc ne saurais inventer un motif. Dañ ko woo certainement, bu ñu koy woo dañ ko ne une affaire vous concernant. Donc une affaire vous concernant, même si c'est pour l'émission, peut-être que damay nekk koo xamante ni ku doy waar la naan lii lañ koy woowee. Mais façon li nga xamante ni moom moo am mooy ci jour émission bi, gis nañu ko muy tontante ak kii di Badara Gadiaga. Ci tontante boobu mu am ay kàddu joo xamante ni dafa ñagas. Muy expliquer wala interpréter une décision de justice. Mu am lu mu ci def, mu sentir ne lii ma wax xëy na nuñ ko nit di comprendre. Le lendemain mu génn rectifier ko. Ba dem mu bindaat benn note pour daal di leeral wala di gën a leer lu mu bëggoon wax. Léegi nag ndax wax jooju kii di toppaate procureur wala li nga xamante moom mooy justice daf ci am beneen gis-gis, wala dafa bëgg am leneen lu ci war a leeral, wala dafa bëgg loolu mu bañ a jógaat mu nekk li ñuy yëkkati ci penc mi. Loolu aussi mën na, parce que justice mën na la woo des fois pas pour arrêter la, mais pour won la ne lii nga wax wala ci yoon bi nga ne da nga ci génn. Mu nekk avertissement. Comme aussi ngoon nga ñëw ñu xam ne effectivement dafa am lu ñu bëggoon mu leer, te yow ñoom lu ñuy comprendre ak ni ñu koy waxee bokkul, nga ñëw wax loo xamante ni dafay nekk dans le cadre toujours lu nit mën a accepter. Léegi nag ndax kàddu jooju lañ koy woowee wala kàddu jooju ban la ci aussi lañ koy woowee, bon, là vraiment je sais pas exactement le principal motif yi nga xamante ni moom mooy li waral ñu woo Amadou Ba.
Exactement. Alors mu mel ni rek dafa am ñàkk réeroo ci li nga xam ne nag moo di définition wala lu corruption de la jeunesse tekki ci boobu la mbir, parce que ñu ngi siy dégg client, di si dégg aussi li nga xam ne nag moo di prostituée, nu baal ma ci kàddu gi. Mu nekk kàddu yoo xam ne amaana ñu si bëri rafetluñ ko. Cuun ñaari kàddu yooyu, est-ce que dafa am benn qualification par rapport ak décision bi nga xam ni moom la yoon jël ci mbirub Sweet Beauté?
Waaw, dama lay léegi dañuy waxtaan ak xel bu dal. Corruption de la jeunesse mooy, pour yeneen réew ñu ngi koy woowee corruption de mineur. Mooy dañ ne c'est le fait d'initier un mineur à des pratiques immorales, benn, à des pratiques illégales, ñaar, ou à des pratiques nuisibles, ñett. Mooy donc mooy nga woo koo xamante ne ndaw la ci jëfin joo xamante ni, d'accord, lu àndul xel bu sell, rafetul, maanaam lu contraire aux bonnes mœurs, d'accord. Nga def loolu koo xamante ne xale la, muy mineur, ci loo xamante ne jëf ji yoon da koo tere, d'accord. Nga la nga ànd ak nga woo xale bi, koo xamante ne xale la, mineur, ci jëf joo xamante ne mën na yàq addunaam. Léegi bi nga ko ci woo, amaana da nga ko ci woo contre benn nga jox ko comme tey xale nga koy jox tàngal, heure boo ko defee, boo ko defloo dara nga jox ko tàngal. Ça c'est de la corruption. Lii nga def, jëf ji li ngay def ak moom, c'est immoral. C'est ngi dégg, maanaam sellul. Li ngay def ak moom c'est illégal, yoon da koo tere. Yaa xam nga tuddee ko détournement, bu dee détournement, bu dee da nga ànd ak moom te mu nekk 16 ans, détournement de mineur, pédophilie la, mën na nekk attouchement sexuel. C'est-à-dire que yooyu mu benn, ñett, ñaar, ñetteel bi mooy nga indi nga woo mineur ci loo xamante ne ëllëg mën na yàq àddunaam. Mooy tey mën nga jël mineur moins de 18 ans, nga woo ko ci jaay drogue, d'accord. Biñ koy jaay moom conscience am tolluwul ne lii muy def yoon da ko tere, wala li muy def mën na yàq laay fam. Mais yaa ngi koy def, yaa mën na ko def loo. Mais aussi le fait que amul expérience de la vie ba muy ràññee lu bon ak lu baax, mu def ko. Léegi ñetti laa la wax. Léegi boo ñëwee ci benn bi, ñu ne la mooy le fait nga initier mineur ci loo xamante ni ci pratique li ñu tuddee immoral. Mais par exemple tey woo ay mineur nga initier leen ci pratique sexuelle, c'est immoral, xel mënu ko nangu. Mais nga woo mineur si aussi initier leen ci pratique yoo xamante ni yoon da koo tere. Par exemple jaayloo xale drogue, c'est illégal.
Tëdduloo ay xale ci ay mag, c'est illégal. Dajale ay xale ci kër wala ci auberge di leen jaayloo seen bopp, c'est immoral à la fois, mais aussi c'est illégal, mais aussi c'est nuisible, parce que amaana xale boobu bu màggoon ba am 20 ans, soo ko ne tànnal, amaana du def loolu. Donc puis tout le temps bu matee, bu amee majorité, bu màggee, mun na am regret, remords ci lu mu doon def démb. Est-ce que dégg? Donc c'est très simple, kon ma la ko expliquer. Donc corruption de la jeunesse ou corruption de mineur mooy nga woo ndaw koo xamante ni atam 18 ans matul, maanaam àggagul majorité, di ko def looloo xamante ne maanaam mun na ko yàqal ëllëg, wala yoon tere na ko, wala moral, xel bu sell àndul ak moom. Mais bi nga koy def, soit par inexpérience, parce que amul expérience de la vie, soit xamul lu xew, ràññeewul lu baax ak lu bon, soit sa statut wala sa jëmm.
Bu consentement amee foofu nag?
Waaw, léegi consentement bu amee, parce que consentement, manque de consentement amul, moo tax mënuñ ko tuddee viol. Mais bu doon am na tey consentement, bu dee amee consentement, bu amoon consentement, procureur kii, juge bi du ko requalifier. Juge bi du changer, day retenir viol, parce que viol, c'est lorsque am na au moins l'élément de consentement, un accord entre les deux. Mais s'il y a absence de consentement, c'est mën nga wax, mën nga débattre ci viol. Mais si l'instant consentement maanaam am na, mënoo débattre ci viol. Par exemple tey, une fille de 18 ans, une fille de 16 ans par exemple. Bon, d'ailleurs c'est quand tu es mineur dañuy dégager li ñuy tuddee consentement, parce que dañ ne mineur amul lu muy bañ, amul lu muy nangu. Mais une fille de 18 ans par exemple, d'accord, mën nga abuser d'une fille de 18 ans, et quand tu abuses d'elle, mën na bañ nga sëkk ak moom. Léegi wala nga abuse, nga ànd ak nit koo xamante ni, d'accord, am na 18 ans, majeur na, nangu na, mais mu nekk agression sexuelle. Bon, ça vraiment, léegi nag loolu ni ma la ko waxee moom rek, ñun bis bi ñu réglé sunu problème, d'accord, justice lu mu war a lijjanti, mu lijjanti ko, lu société bi war a lijjanti, société bi lijjanti ko. Parce que li indi li mooy ñun ñenn si ñun ñoo bëgg a régler à la place de la justice, c'est ça le problème.
Oui, exactement.
Waaw.
Surtout loolu.
Parce que li tax ñuy tere nit di interpréter décision de justice, lu tax ñu koy tere? Comme genre yii la, nit mën nga commentaire décision de justice, mais du interpréter décision de justice, parce que mënoo juge bi lu mu bëgg a wax nga ne lii la bëgg a wax, yow nekkoo ci place am. Parce que juge bi dañ ko ne booy atte, attel ci texte ak sa conscience, intime conviction. Tu vas dire que oui, l'intime conviction du juge, c'est ça. Nga bëgg a commentaire loolu, nga ne da ngay nga bëgg a plutôt interpréter loolu. Mais loolu problème lay nekk. Parce que
Kon xanaa nu njort ni peut-être loolu moo tax nu woo Amadou Ba. Parce que moo doon dafa mel ni rek da doon interpréter décision bi nga xam moom la yoon jël.
Léegi interprétation mooy man nii laa ko gisee, nii laa ko déggee, damay interpréter bokkul ak commentaire. Commentaire, par exemple, daan nañ diw 10 ans. Nga ne ah, 10 ans lañ ko daan, ngay commentaire daan bi. Mais nga ñu ne ko 10 ans lañ ko daan. Juge bi ne oui, 10 ans lañ ko daan, mais d'accord, 5 ans ngay tëdd, 5 ans yee dañ après dañuy def allègement de peine. Léegi nga bëgg a expliquer, waaw, soo gisee mu def ko, c'est parce que jour boobu, xam nga, dafay ñëw yërëmtalu wala dafay ñëw effectivement mu regretter, te yow xamuloo lan mooy intime conviction du juge. Yaa ngi dégg, juge bi décidé na, décision bi rendre nañ ko, mais xamuloo intime conviction bi. Mën nga xam nee na oui, viol la, tuddee na, génne na ko ci article tel. Loolu mën nga ko xam. Mais mënoo xam l'intime conviction. Loolu du loi, loolu texte, c'est dans la tête. Man damaa xam sa intime conviction yow.
Moom nit mënu ko xam.
Léegi nag, léegi soo ko xamul, dafay jafe nga interpréter loo xamante ni xamuloo ko. Léegi nag loolu mooy problème bi. Léegi nag soo àndul ci loi, loolu juge bi décidé, am nga droit nga contester ko, mais du mbel taxaw ci télé bi naan non, lu ñu def jaaduwul, di xaste di loolu de. Da ngay dem wala nga def appel. Loolu lañ la wax, moo tax ñu créer pourvoi en cassation, moo tax ñu créer les voies de recours. Suñ la daanee, àndoo ci, nga dem contester, àndoo ci, nga dem contester, àndoo ci, nga dem contester, ba mu mat ñeenti yoon. Su dee àndoo ci, bu jeexee jeex na, ñu jàll ci leneen. Loolu moo tax ñu indi ay voies de recours. Nga xam ne bu ñu la daanee fii, nga jóg, non, jël bi leerul, nga jógaat.
Ñu daanaan la, nga jóg, jël bi leerul, nga demaat. Ñu daanaan la, jël bi leerul, nga demaat ba rabat d'arrêt coola cooli fena foofu la wax ci jeexee. Léegi nag su dee lii yoon war a def defagu ko, léegi nit ñi bëgg a anticiper ci loolu wala yoon def dara, ku ne di wax nii la ko juge bi bëggeen waxee, alors su boobaa dafa indi coow. Et surtout bu ñu ci dugalee mbirum politique, parce que politique su boobaa kii dafa am fu mu far, kii nu mu koy interpréter day bëgg a daaneel waa ji, kii nu mu koy interpréter da koy bëgg a défendre. Loolu yëpp ci benn décision wala ci benn fait. Et là c'est quand même terrible.
Exactement. Ci wàllu politique, par rapport ak débat bi am, dinañ si dikkaat, mais am jóge nañ ci Amadou Ba, nu ñëw si Badara Gadiaga. Moom it actuellement mi ngi jàkkaarloog enquêteurs yi fële ci cybersécurité par rapport ak kàddu yi mu fa yëkkati. Anam moom it nan nga jàngatee convocation par rapport ak kàddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko, moom it interprétation bi nga xam ne ko doon def ci décision justice bi, dem bay tudd ay kàddu yoo xam ne daanaka ñu si bëri bëggoon na si jaaral?
Waaw, léegi xam nga ku ne dafay woon ne maa la gën a xam lu juge bi wax. Loolu la man, bon, sama compréhension loolu la. Kii day la bëgg expliquer, nee na sa leader dañ koo daan ci lii. Kii ne ko yow xamoo sax, boo jàngoon sax doo waxee noonu, parce que en réalité loolu lañ ko daanee. En réalité juge bi waxul loolu. En réalité juge bi waxul loolu. Kii naan après mu ñëw indi ay yekkan, ay mots yoo xamante c'est des mots grossiers. Léegi nag li nga xamante ni moom mooy wax ji, nee naa la ko sànq, loolu la. Wax ju rafetul la, te wax ju rafetul, képp ku ko yëkkati ci penc, juge bu procureur bu la déggee daf la war a wóolu.
Discours contre
Parce que c'est des discours contre bonne mœurs, c'est ça la vérité aussi. C'est-à-dire que mooy wax joo xamante ni sellul, yeewul, yeeyul nga wax ko ci mbedd, rafetul. Donc nga wax ko nga tudd Amadou Ba rafetul, nga wax ko tudd Badara Gadiaga rafetul, nga wax ko tudd Thioune rafetul. Te loolu kenn waru ko cautionner. Léegi nag professeur, comment non ba maa ngi naan professeur. Ñi Badara dañ ko wóolu depuis 15 heures, donc certainement il est en train d'être auditionné. Donc nañu xaar d'ici à quelques jours, bon, excusez-moi, fii ak quelques minutes wala heures, lan mooy nekk luy génn ci boobu convocation, ndax dañ koy bàyyi mu ñibbi tout simplement wala dañ koy def mandat de dépôt. Loolu procureur moom mooy yore la dernière décision.
Exactement, garde à vue. Alors ba tey it ci boobule mbir, da ngaa tudd léegi discours contre aux bonnes mœurs. Ñu si bëri jàpp ni loolu mën nañu toppee ki nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga. Alors kooku loolu bu ñu ko toppee, néew na nga jógee fële nga xam ne nag moo di ca cyber sécurité, ñu buwaat sa kër.
Bon, waaw, bëriwul, parce que bu ñu xoolee par le passé, ñiy topp discours contre bonne mœurs dañ leen di mettre en position de garde à vue. Suñ leen mettre position de garde à vue, le lendemain ou le surlendemain dañ leen di déférer, présenter leen le procureur de la République. Alors le procureur, pour la plupart aussi, dafay def mandat de dépôt. Mais en le faisant, il fixe, prévoir le procès pour ñu juger leen en flagrant délit, bu dee dañuy sukkandiku ci li fi jot a am. D'accord, léegi nag c'est pas si su dee loolu ndax dinañ ca yegg. Parce que bu fekkente ni dañ ko libérer purement et simplement, bon, dans ce cas lii yëpp du am. Léegi nag ñaar la, bu dañuy analyser, dañuy teg ñaari hypothèse. Au sortir de l'audience, au plus sortir de l'audition, ñaari mu mun a am, benn moo si am. Premièrement, ñu libérer ko mu dem yoonam. D'accord, en cette libération ñu ne ko nekk ci mën nga nekk à la disposition de la justice, comme mun na bañ a am.
Libération sur convocation.
Waaw, sur convocation. Sinon ñu libéré ko te duñ ko convoqué absolument dara. Ñu bàyyi ko mu dem yoonam naturellement, nga xamante ni vraiment justice mooy xool muy def après. Sinon nga téye ko mu nekk en position de garde à vue, nga présente ko demain. Sinon nga defeere ko ci procureur, procureur xool face à face ak moom, laaj ko ci yenn questions yi nga xam ne moo tax ñu téye ko. Léegi nag ñaar yooyu, tant que parewuñ audition, doo xam ban lañ ci tànn.
Alors ci procureur boobu nañ des ba tey, parce que bi débat bi jibee, ñu si bëri dañ doon joxoñ baaraam ni procureur na autosaisir ci yële kàddu, rawatina ñu bokk ci parti bi di Pastef, mu mën a jël exemple ci ki nga xam ne nag moo di Waly Diouf Bodiang. Démba Badara Gadiaga si boppam xamal ni.